La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah.
Mu mel ne ñu ngi fii tey jii ci weeru koor wi, tombalanteeg 27. Mu mel ne tey jii mu tombalanteeg njabootu sëriñ bi nekkoon ca daara ja di liggéey liggéey bu am solo, di jàng ba tey jii tombalanteeg seenum njàng ak si tey jii di war a jébbale seenub kaamil sëriñ bi tey. Mu mel ne sëriñ Moustapha Fall mi moom moo nekkoon ak ñoom ca daara ja doon leen jàngal alxuraanul karim ba tey jii ñoom nu agsi fii tey di jébbal seen kaamil sëriñ bi. Mu mel ne bàyyi kàddu gi Baye Moussa wax.
Tullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila Cheikh Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Noonu tam nañ koy ñaanal jëwriñ Cheikh Fall di Serigne Cheikh Jëmb, Yàlla may kattan, may ko wér, ba li mu yéene liggéey Cheikh Fall mu liggéey ko. Noonu tam nañ koy ñaanal Serigne Cheikh Ndigal, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu yaakaar tey ëllëg, suñu borom kàttanal ko, bàyyi ko kom xelam ba mu yéene liggéey Cheikh Fall maa mu liggéey ko nu ko njort te ñu ànd ko ak moom. Di jot li kàddu rek ci ndigal suñu xalifa Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo yoroon gone yi ci njukki, ànd ak ñoom di leen teete, di leen jàngal alxuraan ba ñu ñëw tey jii ci kanam sëñ Cheikh Fall Ndigal di jébbale si seen kaamil. Am nañ ñoo xam ne seen ñaaru kaamil la ñuy jébbale si, ku demee ni sëñ Baax Fall moom soxna Ndey Caara Mbooj Touba Fall ak sëñ Moussa Fall, sëriñ waa sëñ Abdourahim Fall ak sëñ Abdoulahi Fall, waaw, sëñ Abdoulahi Fall, waaw, ak sëriñ sëñ Mbacke Fall moom sëñ, waaw, moom sëñ Bada, moom sëñ Ngunda. Ñoom ñoo fi teew tey doon jébbalu si seenub liggéey. Waaye loolu lépp tam ñu ci sant sëriñ bi rek, xam ni sëriñ bi moo ci jàpp saaxir, jàpp ci baatin ba lii mën a am. Te itam ñu gën a santaat sëñ Tuubaa, gën a doole jaajëfal Cheikh Rafal, ndax lii day wane ne rek Cheikh Rafal ñëw gëm ñëwoon njukki, defar si waa njukki, lii ci lim jur tey la bokk. Ndax Cheikh Rafal moo fa ñëwoon tuubal mag ñi, ñu ànd ak moom léegi di liggéey ci toolub Serigne Touba bi. Ndax ku ne dégg na di ñu ni diggante njukki ak jëmatil na ndaay dajee naani biteel faal yaa tax di diina di fa leer. Kon Cheikh Ibra Dakar googee nga xam ne tey fa la doon tuubale mag ñi, ñoom ñii fa la ñuy jànge xasida, fa la ñuy def sikrullahi, fa la ñuy bindee seen kaamil yi, waa di ko fi weer, fa la ñu daa weer junjung ya, bagaas yi mag ña fa la ñu ko daa weer bañ tuubagul. Tey sëti Cheikh Rafal yi def Cheikh Rafal ñëw fa tuubal leen, sëti Cheikh Rafal yi di fa wéer seen alluba ya. Kon loolu tawfeex la, ndimbaluñ Cheikh Rafal dimbale la saaxiran baatin. Kon ñun sant nañ bu baax, di jaajëfal Cheikh Moustapha itam mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, ndax itam mag ñi lañ ko bàyyee léegi sàmm na ko, yokk na ko léegi lépp nag itam sëriñ bi jàppale ko saahir, muy sëriñ Cheikh Ndigal, jàppale ko saahir, jàppale ko baatin, jël ak njabootam doyloo ko lool, ndax doyloo dafa metti, rawatina njaboot ni mu jigee doomu aadama. Léegi nit ki jëlum njabootam dénk la ko, loolu di lu rëy, mu di ca góorgóorlu nag kemt lay kàttanam. Kon yàlla nañ sëñ bi doolee dimbali, doole ñee taxaw sëñ bi tam, ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ borom guddal fanam, te lépp loo xam ne yéen ko liggéey Cheikh Fall mu liggéey ko nu koy njortam. Di jaajëfal xale yu baax itam, ndax itam ñoo itam ñu neex a yor lañu, ndax itam gone boo ko yoree loolu loo bëgg a def ci moom itam léegi bu ko yàlla jubalee loola day yomb. Te itam macha allah, kon itam yàlla leen yàlla def ñu dooni mag ci barkeb alxuraan. Te itam di gën a doolee sant rek, ndax ñun loolu sant doyut, ndax ñun comme ay jaam-jaamaan lañu dëkk njukki. Tey ñu dem ba Cheikh Rafal ñëw njukki léegi defar suñuy maam, loolee ñu yore ko. Tey Moussa fii, Moussa mi toog fa nekk xalifa ba di jëmbat loola, di ko doxal. Kon sant nañu, gërëm nañu, di ñaanal sëñ bi rek mu yàgg fi te wér, di ñaan lii yàlla na yàgg barke sëñ Tuubaa, doole Cheikh Ibra. Jërë ngeen.
Mbooloo mi, man la sëñ Cheikh Baye Goor Fall mu sëñ Cheikh Ndigal Fall, soxna Ndeye Touba Fall, di siyaar nag ñëpp nag yi ñu fi teew ñëpp, di ñaanal sëñ Cheikh Fall borom ndigal mu yàgg fi lool, di ñaanal nag sëñ Cheikh su Moustapha Fall njukki mu yàgg fi te wér lool. Xam daal lii lépp daal sëriñ bi rek la, sëriñ bi rek waa Fall, sëriñ bi rek la. Di ñaan daal ñun daal matuñu, dañ ñoo joxoon ñu nekk xale yu tuuti, Jox ñu Sëriñ Moustapha Fall mu yor ñu yor bu rafet, teg ñu fu ñu war a teg, ba lépp lu mën daal tey jii moom la, du ñun, moom la, lépp daal lu mën daal ci moom la. Kon boobu danga ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, dëgëral ko taxawaay bi ba mu yàgg, lépp daal lu mu naataange liggéey yoonu kër Cheikh Fall borom ndigal Fall mu àggale ko jàmm. Di ñaanal jàmbaar ji Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, Yàlla yàggal ko fi lool te amoo ànd ak wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéey si kër maam mu yàggal ko si jàmm, barke tànn koog taalibe yëpp, barke Cheikh Fall borom ndigal. Ñun daal mënuñoo wax, suñu xol moo fees, di ñaan daal ñëpp daal Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex, defal leen gërëmu sëñ bi, barke Cheikh Fall. Qur'aan hakim innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim tanzilu azizur rahim litunsira qawman ma unsira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. إن تنذر ما يتمسكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا إليكم مرسلون، إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر ما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكونوا خارون إنا إليكم مرسلون.
Rahmatullah taala wa barakaatuhu. Fi ma ta wax lépp Baye Fall Idrissa mi wax na ko, ndax daara jee wax dëgg Yàlla moom moo ci jàpp ba lépp loo xam ne waroon nañ ko ngeen dégg ñu ci rajo yi ñu di ko publicité ngir wut ndimbal ca daara ji, loolu wut ñu ko te moo ci jàpp. Kon loolu mën nañ ko seere bu baax a baax sëriñ bi. Li ci dolli itam ci mooy njukki, mooy Cheikh Ibra dafa wax ci ñun suñ barab ba muy njukki, xay ñoo ko bokk. Cheikh Ibra dafa wax ne yett njukki laa ko defee. Soxna Fall Gañ la ko nettali, Soxna Fall Gañ Cheikh Ibra moo ko doon denc. Da ko ne biddaa falaa ko rey ba mu dee ma sul ko ci taatu xaar ga. Daal di wax ne Soxna Fall Gañ mu ne ko keroog ma nga ma nuyu njukki ca taatu xaar ga falaa la fëkkee, falaa defaree Ibrahima Fall Mbaar ak waa njukki. Cheikh Ibra ne njukki fa ma leen jukkee kenn ku baax mosu fa dëgg tànkam, moom Cheikh Ibra loolu la wax. Kon Cheikh Ibra ñun ñëpp ko war sant, waaye ñoo ci raw. Man di weddiwuma ku orma ja des nag bëgg gaa fa nekkul, bëgg ko ngir Yàlla. Waaye ku bëgg ngir Yàlla rek orma nekk fu mu nekk. Kon Yàlla Yàlla bëggloo sëriñ si, te mu bëgg leen te Yàlla tax. Ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal fi si Cheikh Fall borom ndigal. Gone yi itam am nañ ci ñoom yaakaar, ndax seeni mag fa la ñu jàngee ba jóge fa, ñoom am nañ ci ñoom yaakaar. Kon suñu borom Yàlla na boole ñu defal ndimbal te dëral leen ba liñ bëgg lépp Yàlla yombal ko ci barki sëriñ bi. Kon ngeen baal ñu xaq, wax ji nag foofu rek la ma ne, asalaamaaleykum. Léegi naa ko tabbi ci lislaam. Yàlla Yàlla musal Sëriñ Muntaxa ak ay yoon kër Sëriñ Tuubaa. Yàlla Yàlla musal Sëriñ Seex Fall jëm, musal Sëriñ Seex Fall borom ndigal ak ay yoon ak ay yoon Maam Seex Fall Baay Moodu. Yàlla Yàlla musal Sëriñ Mbay Si ak ay yoon Seex Ahmad Tijaan Seex radiyallaahu anhu. Yàlla Yàlla musal Xaadir yi ak ay Seex Xaadir Jilaani. Yàlla Yàlla musal sëriñ si, musal donge, musal waa Laay, musal waa Ñaseen, musal Macky Sall mi réew mi suñu koy jàppale. Suñu borom Yàlla na jàmmal dëkk tubaab, jàmmal dëkk africain yi. Wërsëgu tubaab yi naar Yàlla na këpp ci suñu kaw. Wërsëgu tubaab yi naar Yàlla na këpp ci suñu kaw te ànd ak jàmm te jariñoo ko am ci kër àjjana bañ a gaaw a dee. Yàlla musal ñu ci ndog ak ndog boo koy kon ko yéntal barke suñu borom. Suñu borom may leen gudd fan gu ànd ak wér, yokk seen wërsëg ba li ngeen bëgg ngeen am ko ci ni ngeen ko bëgg, barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh. Suñu borom yàggal fi Sëriñ Seex Fall ndigal ba li mu yéene lépp Yàlla def ko ci barke Sëriñ Tuubaa.